Bu dee Ousmane Sonko itam, daanaka maanaam ñett yëpp benn problème bi la, mooy problème justice la d'abord. Ousmane Sonko tamit problème am. Waaye nag li ma jaaxal mooy ñii layal Ousmane Sonko, ñoom dañoo wax ne ba yowmal xiyam amul benn tomb bu nekk ci wàllu yoonu réew mi bu mën a tee Ousmane Sonko du nekk candidat. Ñoom loolu
ñi layal ak ñi ñàkk layal yëpp, li ñuy wax de toute façon seen intérêt la ñuy Mais ci dans la réalité, est-ce que vidé nañ lii, waaw wala déet?
Seen intérêt la ñuy wax, waaw. Non, vidé wuñ ko.
Ah, mu ngi noonu.
Mi ngi fi taq ba léegi.
Ah, mu ngi noonu.
Mi ngi fi léegi, même parce que vidé bu dee cas Ousmane Sonko dafa am benn tomb boo xam ne bii dafa sërxalu ci wax ji, mooy cas viol. Te viol boobu, bu fekkente ni ñoom dem nañ ba xam ne viol amul, kon léegi loolu day daal di set. Est-ce que nag léegi bu ni atte ji dañuy indi viol bi, indi leneen, indi leneen, loolu Yàlla rek a xam. Waaye moom baatu viol moom dugg na ci biir, te gaa yi nga fa ngooy nag, avocat yi ña ngi fay ngooy ba xam léegi ñoom gaa yi na woon viol, daañu leen waxal ba xam ndax mbir mi am na viol am déet. Ndax après xam nga ndaw si génn na wax fii et cetera, vidéo yi ëmb na ëmbul yooyu et cetera.
Ba léegi loolee lépp, ba léegi loolee lépp, ku nekk da ngay wax xëcc sa boor rek, parce que ndaw si bu génnee wax tamit, waa si génn, waa ji génn wax, ay avocat génn wax, loolee lépp ba tey leeralul dara ci lu ñu bëgg a xam, ñu vidé ko, ñu jàll ci leneen.
Non, mais xam nga leeragul moom, ki ko war a leeral nagu koo leeral ba léegi. 21 mars kay 14 personnes deewoon na, ba léegi reeragul. Bu dee loolu moom justice bi moom bu leen dañ leen di topp rek. Justice Sénégal bi moom war nañoo xoolaat, parce que day am yoo xam ne ñu ngi nii ni Sénégalais yi ne tekk di déglu, ñu teg nee. Donc loolu nag ku dul Yàlla ak justice bi mënoo ko leeral. Léegi nag bu ñu ko leeralee, ñu xam ba xam Ousmane Sonko dana dem wala du dem, bu ko regee justice moo ciy wax. Est-ce que dana ci wax moo xam. Su fekkente ne tamit Khalifa Sall, justice ñoom, maanaam ñoom ñépp.
Maanaam oustaz, wax ji wax Buñ ko leeralul, ñu nga jëm ci ay échéance.
Mu leen mën a leer.
Bu boobaa ñu bëgg ko leeral, mu indi yeneen coow. C'est-à-dire que benn instant doo xam quoi, da nga naan lii nii léegi nit ki déclaré na candidature am, lii dañoo nar a jëm ci ay jongante. Lan la ñu nar dem ba ci jongante gi di jege, ñu ne ay ca léegi nañ ko leeral. Bu boobaa nag yeneen coow daal di jëm. Loolu daal moom jaaxal na ma trop.
Waaw, mooy li ma wax nii rek, loolu kay mooy problème bi.
Ah.
Waaw, moom kay weesu na, ëpp na ab tool. Aw waar dong da ciy tuuti. Day mel ne li nga wax, ndax élection présidentielle yi ñu dëgmal, ñi nga tudd noonu ñooñu ñooy candidat yi, ñoom la Sénégalais yi jàpp ne ñooy candidat yi. Muy Khalifa Sall, muy Karim Wade, muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko sax ci déclaration bi mu def dafa wax ne daanaka sax moom xanaa loolu da koy wax di ko firndeel, waaye mën nañoo wax ne bu fekkee am na koo xamante ne boo doon def micro trottoir di laaj kan mooy candidat, moom rek mën ngaa wax ne moom candidat la déjà. Nga xamante ne soxlaagut mu di ko wax, ndax ña demoon candidat élection 2019 te demandoo woon ak ñoom ñëpp ñu ngi ci biir gouvernement bi léegi. Mel na moom moo des ci bitti ba léegi. Léegi nag ndax bu dee ku mel ne Khalifa, pour mu nekk candidat, xam nga moom faaw yoon am ci aw yoon ndax mu man koo doon. Bu dee Karim Wade, ay mbiram kenn xamut ci moom dara, ndax dañoo waxtaan waxtaanu guddi, dugal ko ci avion. Keroog bañ koy yóbbu sax daanaka mu kenn mënta WhatsApp, kenn mënta envoyé message, kenn mënta woote téléphone. Dañoo buree réseau yi, daal di koy génnee dem si mu dem àll ne seen ndaw ba nëga ni kenn xamul lan lañ tënk, kenn xamul lu ñu waxtaanee ci biirum néeg ba suñ joone Yàlla tey. Loolu kenn mënu cee sori. Bu dee mbirum Sonko nag, dossier am nga xamante ne mooy li Sëñ Maodo doon wax léegi, muy wuy jeeg dem ak a ñëw, moom dégg gu moom wax ci moom en personne. Te wax nañ na sax ne même ba mu demee ba ca yoon it daa bokk ca la mu waxoon ni leen gannaaw yéen a ràbb seeni yëf, yéen a ko monté pièce par pièce, yéen a ciy wax. Booba léegi nag ñoom ñoo ciy wax, ndax boo xoolee bi mu génnee wax waxu candidat, waa Benno Bokk Yaakaar wala waa APR, Farba Ngom ak keneen ka ca des génn nañ.
Ablaye Sow.
Ablaye Sow génn nañ wax ne moom ci boppam ak candidat am léeragut, ndax na lijjanti mbiram mook dossier am boobu ba noppi. Waaye dossier bi jàpp ma ne Ousmane Sonko moo koy lijjanti. Dossier bi damaa jàpp ne yoon moo ko war a lijjanti, bu fekkee yoon da koy lijjanti. Parce que keneen ki tudd xaw ma Sitor Ndour, ñu teñ tuumaal ko loolu, moo xam am na moo xam amut, su ma juumul mi ngi ci loxol yoon. Léegi nag lii nag lu lan moo ci jafe? Bu fekkee ràbb la nga xam ne ay pièces la, scénario la buñ bind di ko monter pièce par pièce, kon ñi koy monter.
Lan moo teye yoon def liggéey?
Voilà, lan moo tee yoon def liggéeyam? Kon yoon mooy def liggéeyam.
Li nga mooy li ma wax léegi.
Voilà.
Dama ne am benn réew bu normal, ay manifestation am fa, 14 bakkan tuuru, ñu dugal leen ci bàmmeel yi. 2021 ba léegi mënuñu ko àtte.
Li ci doy waar nag mooy, xam nga boo fàttalikoo bi ñu waajal élection locale yi, dañoo dem ba dëgmal ko, ñuy convoqué Barthélémy Dias. Ñu naan Barthélemy ngi dem ak a ñëw, nit ñi ne Barthélemy li tax ñu di ko woo mooy dañoo bañ mu nekk candidat. Nga xamante ne bu boobaa liggéeyu yoon day laxasoo ak liggéeyu politique. Loolu war nañ koo mën a daw ci dossier yi yëpp yëpp war nañ ko Bañ a jegale yenn événement yi, parce que daf ñu yóbbu ci calcul politique boo xam ne askan wi ñoo ciy loruwaat, te bu boobaa du ko jar.
Bañ a jegale yenn événement yi, waaw.
Bien sûr, c'est important. D'autant plus que tey ñu ngi xëyati Déggati, parce que man yaa ngi wax ne Ousmane Sonko duñ ko dégg ci kii bi, mais xale bu jigéen bi moom saa su ne ñu ngi koy dégg, def na ay sorties ci ay médias internationaux. Léegi tey xëyati na moom itam ak ñi mu àndal ne dañuy yóbbu mbir mi léegi ci droit international, gannaaw yoonu Sénégal mënul fexe ba leeralal ko ba indi ko lii kii li muy laaj. Léegi moom day dem ci international bi daal di porter plainte Ousmane Sonko, comme ça siiwal ko ci àdduna bi yëpp. C'est-à-dire finalement bu loolee amee sax yoonu Sénégal ci boppam la ñu naan finalement comme yéen defu leen job bi.
Non, xam nga, non, moom siiw na ba noppi, xanaa kay day yokk siiw.
Déedéet, xam nga looloo xam nga looloo ci terrain politique fi ñu toll nii, nga xam ne élection présidentielle lañ jëm.
Day yokk siiw, waaye
Looloo beneen arme de guerre la.
Ah, lu loolu laay wax.
boo xamante ne ñi nga xam ne dañoo contre candidature Ousmane Sonko wala ñu jàpp ne mi ngi ci voie bu baax. Loolu daa ci liñ ko mën a diaboliser ci bitim réew.
C'est de bonne guerre, quoi.
Man digganteem ak ndaw si, li ma ci wax bëriwut ci média, parce que damaa jàpp ne dafa doon diggante boo xam ne diggante bu xaw a soof la daal. Waaw, vraiment dafa soof, parce que itam.
Mais parce que wax na dëgg, mais non, Nicolas wax na dëgg.
Diggante dafa soof daal.
wax na dëgg, xam nga Xam nga au début.
Lii ñëpp, nga baal ma oustaz, lii ñëpp la soof.
Voilà.
Waaw, ñëpp la soof, mais parce que
soof ku ko wax ku ko waxul, lii dafa soof quoi.
Mais parce que tout simplement
Mais léegi bu ñu li ciy soofaat mooy problème bi bu tollaatee fii, nga xam ne pare nañ ci élection législative yi ñu pare, Sénégal toll ci enjeu bi mu toll léegi, tey ñu bëgg ñu indilaat benn débat de jour boo xam ne mooy diggante ndaw soosu ak Ousmane Sonko. Léegi bëgg a jël loolu teg ko ci taxabal ji, da ngay yëg ne kon am na ay wujji Ousmane Sonko yoo xam ne jàpp nañ ne Adji Sarr seen yatu xeexukaay la, maanaam jël ko xasaare ko ci àdduna bi, vilipender ci àdduna bi, nangam nangam yooyu. Léegi beneen xeetu xeex la boo xam ne
Parce que maa ngi leen dégg ñuy wax ne dañuy dem léegi yóbbu ko international, boole ci ay mouvement Me Too la.
Non, xam nga xam nga, non, xam nga problème bi Non, xam nga problème bi, man dama ca début ba waxoon naa fii ne une affaire privée de deux citoyens, par exemple ñaari Sénégalais, Demba ak Ndey wala Fatou ak Matar, ñoo xam lan moo ci taqal état ak gendarmerie nationale ak armée ak procureur ak ci affaire privée.
Xam nga yooyu tamit yëpp compliqué ah.
Bu fekkente ne affaire ñaari Sénégalais ñoo jotee, kii ne daf maa def lii, kii ne def ma lii, nañ leen bàyyi ñoom ñaar ñu régler ko, porte plainte, Sénégal dem kanam. Mais li ci appareil état bi yëpp ñu tabbal ko ci, dugal ci élection, dugal ci nangam, loolu moo jaaxal àddina bi yëpp. Mais àddina bi ñaata ñaata personne ba Mbàkke bi nga koy évoqué léegi, am na koo xam ne kii benn nekkoon na fi maire ci Fatick et cetera. Barki démb lañ ko fi tuumal benn viol, réglé nañ problème boobu, jeex na. Mais problème bi, Ousmane Sonko ak lu ñu ko mën a waxal, sénégalais la. Ka ca des itam ab sénégalaise la, c'est une affaire privée. Léegi lan moo ci indi appareil état benn dàq ci ay gendarme, ay bakkan faatu ci, alors que on pouvait laisser le problème mu dérouler juridiquement? Kii porte plainte, nga dégg ñun ci enregistré ñu ne maire sangam, ministre sangam wax na ca nangam, avocat sangam, ndaw kii bind na lettre, kii bind na plainte, te ci ñaari sénégalais ñoo daje. Nañoo waroon nañoo bàyyi problème bi, ñoom ñaar ñu réglé ko seen bopp ak justice mu jeex tàkk.
Nga baal ma Oustaz, lu ma jaaxal mooy saa su ne ñu ngay dégg na wuy ji yoon, mais yoon yow yaa koy wuy ji
Waaye nag malheureusement
Yoon lay woo.
Wala daf lay woo, wala man je comprends plus yoon.
Non, yoon ci boppam comme soxla da lay woo. Da lay convoqué.
Kon lan moo tax saa su ne ñu naan ñu na wuyu ji yoon?
Non, dañoo xamut, xam nga, non, dañoo war a wax ne kay na yoon def liggéeyam, te mooy convoqué ñi nga xam ne war nañ leen a Waaye bu fekkente ne yooyu yëpp.
Xam nga yoon Yoon sax appareil bi tàkkoon na moom ba ñu woo ku jigéen ka moom salon bi, woo Adji Sarr.
Yooyu mi ngi ci dossier yi.
Woo nangam non ci bu yàggut, waaye appareil bi kay mooy jékki-jékki di ralentir selon ni politique bi di doxee. Waaw, saa yu ñu demee, parce que itam Adji Sarr it ay sorteem day ànd ak sortie Sonko, day taxaloo. Maanaam tey bu Ousmane génnee defub live wax ak askan wi ba joxoñ ay point, man bi ma gisee ñoom Farba Ngom ak Sow di tontu Sonko, dama rus, ndax ñoom yi Sonko doon joxoñ yooyu dafa laar réew mi. Maanaam loolu intérêt public la, loo xamante ne nii avancement wu réew mi la, wàllu politique bi la, lu jëm ci assemblée bi la, lu jëm ci ay loi la, lu jëm ci ay suuf yuñ jaay la, yu jëm ci nangam ak nangam la. Léegi ñu war a tontu loolu mu amal ak njariñ askan wi, nga ñëw naan ko yow kat demoon nga fenn ñu doon la bës.
Non, parce Non, xam nga lu tax loolu?
yow léegi lañ la doon bësee ji loolu lijjanti yow Defil nangam, yow defil nangam.
Mais Waaw, day soof day parce que amuñu argument.
waaw. Waaw.
Parce que boo amul argument.
Mais boo amul argument, obligé wuñ la ne la far force il faut nga wax.
Mais parce que non, Non, ils veulent se faire un nom.
Est-ce que Ousmane Sonko mës na laaj ci dossier bi ni ñu def yoon def liggéeyam?
Oui. Bés bu ne mu wax ko Ousmane Sonko.
Waaw.
Laay laa dafa ne moom sax Ousmane Sonko wax na lu gën a garaaw, dana dem yuuxu, dana jóg fu ñu ko foogewul. Nan dem, mais Ousmane Sonko musula daw justice bi.
D'ailleurs, il est là, il est au Sénégal, il est sénégalais, il est là.
Yow, opposant bi gën a populaire, bi ëpp nit.
Nañ ko convoqué.
Opposition et cetera, ak li ngay drainer yëpp, mu yaa ngi clamer saa su ne na yoon def liggéeyam.
Ousmane Sonko mësula fuir wala mu naan bu kenn atte kii bi nangam, daf leen di déglu koy. Xam nga lan la Samba Sokoro Gueye yi ñoom ñooy tontu Ousmane Sonko. Mas ngaa dégg Ousmane Sonko di jéem a tontu ay yenn gars yi nangam ak nangam? Yoonam nekku ci moom. Léegi na justice def son
Léegi encore une fois, li ñu bëri di ragal mooy ñu dem ba ci échéance di waaj a jot ay ca léegi dossier bi nag il faut ñu ko léegi mu indil Sénégal yi yeneen problème tamit.
Waaw, bu Léegi nag xam nga nag état boo ko yoree nag, yow li ngay wax nii, ki yore jumtukaay yi, yore man-man yi, yore armée, yore gendarmerie, kooku mooy am foofu bu fa tollee mooy xam ban tànk lay teg pour bañ a taal réew mi, pour bañ a yee fitna.
kenn du xam fu muy.
Parce que problème, xanaa xamu ni problème mu sécurité, problème mu violence, problème mu manifestation lay tax ba yooyu du am. Loolu nekkul ci loxo Ousmane Sonko, mi ngi nekk ci loxo ñi nga xam ne ñoo doon laaj nguur gi ban jox leen ko, Yàlla jox leen doole, ñu yore sécurité bi, yore sa sécurité yow, yore sama sécurité, yore sécurité Mbacké Sylla mi. Loola mën nañ ko évacuer mu jeex takk, parce que ñoom ñoo yore sécurité nationale. Mais quant à maintenant, comme li Mbacké doon wax léegi, ñaari nit ñu Farba Ngom ak keneen nangam taxaw fële daan ne léegi Ousmane Sonko na lijjanti ji. Ousmane Sonko waxul ci loolu. Lam doon wax kay, bu ñu koy tontu, nañ ko tontu ci argument yu solide yoo xam ne yi moom la doon wax sur le plan national ak yi jëm yi tax réew mi dellu ginnaaw ak yi koy avancé loo.
Maanaam dossier yu teel.
Waaw, yitteel Sénégal yëpp. Mais dama naan Nicolas, sa chemise bi weex na, nga ne ma waaye bu la neexoon waaye waru woon a sol cap.